Ay ca arbitre bi sifflé waat na. Tapha Mbeur am na benn avertissement. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Tapha Mbeur dugg na génnaat. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Gamou Gueye ngi dox ci kaw Tapha Mbeur, taxawaat na. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Gamou Gueye ak Tapha Mbeur.
Mais Tapha Mbeur deful dara nag, bëriwut.
Ma ne la lii bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Waaw.
Bëre leen.
Tapha Mbeur deful dara.
Xale yi dañ fay ñëw imposer seen bopp, bëre fi bëre bu rëy, bëre bu neex.
Gamou Gueye lépp Gamou Gueye koy def.
Dina ko buuxaan mu génn ndax avantage al Gamou Gueye la.
Waaw.
Da koy buuxaan mu génn. Da koy buuxaan mu génn, bañal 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 bañal.
Génne na ko.
Oho. Ah. Ah.
Mun naa Gamou, Tapha Mbeur mën na ñàkk combat.
Waa Parcelles mer nañ. Waa Parcelles mer nañ. Gamou Gueye lonkal na ko kii ba.
Lonkal na ko yëf ya.
Eh, trois avertissement pour Tapha Mbeur.
Ñaar mu jeex.
Trois avertissement pour Tapha Mbeur. Trois avertissement pour Tapha Mbeur.
Bu génnaatee lamb ji jeex.
Eh eh.
Génnaat lamb ji jeex.
Cinq ko avertissement bu ko amee lamb ji jeex.
Mais cinq avertissement lamb ji jeex.
Waaye bu temps bi buñ bëri waatee 10 minutes, temps bu jeexee sax Gamou Gueye day gagné.
Day gagné.
Waaye xaaruñu woon lii ci Tapha Mbeur.
Déedéet. La mu wax yëpp.
Awa.
La wax.
Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye. Ndeysaan waa Tëngéej a ngi noonu. Waa Parcelles a ngi noonu. Ndeysaan Malick a ngi wax ak ñoom. Ndeysaan waa Parcelles mer nañ, ña nga yuuxu. Gamou Gueye ak Tapha Mbeur. Gamou Gueye ngi door. Gamou Gueye ngi door. Gamou Gueye ngi door. Malick a ngi wax ak ñoom. Fii day jeex wala lan? Li ci des bareetul. Li ci des bareetul. Fii day jeex wala o temps bi jeex na. Temps bi jeex na. Temps bi jeex na. Ñoom ñaar lu ñuy waxtaan. Ñu ngi waxtaan. Ñu ngi waxtaan. Gamou Gueye jox nañ ko. Gamou Gueye jox nañ ko victoire bi. Ndeysaan waa Parcelles mer nañ, ña ngay ñibbi. Oxo. Ñaari mbër yaay waxtaan.
Bari daam seen non dama naan lamb la.
Bàyyi leen ñu waxtaan waay. Waay bàyyi leen ñu waxtaan. Waay ay xarit lan. Gam lan la.
Ama lay wax
Bul wax moom dara. Sa rakk la. Ndaanaan nga. Bu la neexoon nga bañ koo jël.
Gamou ñëwal ma si bëre bi.
Ñëw nga ci discipline, ñëw ci lépp.
Ma baaraam.
Waaw.
Dama si gaañu.
Waaw. Wàcce leen micro yi Waaw.
moom. Tapha Mbeur champion la.
Ndaanaan la, wàcce leen Wàcce leen micro yi, waaw.
Barka Alxuraan. Modou Mbaye. Tapha Mbeur champion la.
Waaw.
Combat bi fa mu demee nii.
Waaw.
Daa am suma benn boy. Bu daan toog sumay cumbukaay.
Waaw.
Dafa yëgoon si gaali mbëkki.
Waaw.
Comprendre nga.
Waaw, mais Gamou damaa bëgg ñu ñëw ci bëre bi. Yaag Tapha Mbeur yéen ñaar jël amul jël.
Waaw, jël amul.
Xaaruñu ci woon loolu.
Mais sant yàlla. Sant yàlla. Tapha Mbeur champion la, mbër la. Tapha Mbeur mbër la.
Waaw.
Moo tax mu jël sama avance di bëre man.
Waaw.
Du ma def li ma defoon bi passé, du ma ko def.
Waaw.
Du ma ñëw bëre bëre boo xamante ne ni bu ma demee.
Waaw.
Da
Mais est-ce que amul benn moment ci biir combat boo xam waroon ngaa mën a dem pour jeexal lamb ji?
Waaw, mais du ma maanaam dama ndax ay nit ñu conseillé ma, ñen ma yow, ñen ma mbër bul forcer, bu wóorul bul dem. Te xam nga rek bu fekkee dañ la wax benn yoon, waxaat la beneen yoon, nga juum, day mën yaa ko tey. Comprendre nga?
Waaw.
Billaa wallahi tallaahi.
Jóge ci soq amoo ci ndam, ñëw ci Tapha Mbeur jeexul ci jeexeewul ci ndam.
Waaw, mais victoire la.
Waaw, ok.
Combat yi mag yi ay combat Tapha Tine Boy Niang nan la demee nii.
Combat yi fi demee nii bari na du jeex.
Sama liggéey laay def de.
Modou Mbaye, dafa lu la neex yow.
Waxal, waaw.
Dafa lu la neex. Combat yi mag yi fi def nii bari na. Fii kenn du fi préparé combat 3 mois, 4 mois.
Waaw.
Àndaa say mbokk, gars yi di sonn si yow, di def si yow xaalis. Ngay ñëw di saa saaxee sa combat. Man loolu du ma ko def.
Loo wax ci Tapha Mbeur?
Billaay champion la. Ku ko teg ab comédien ba bëree moom. Boo entraîné wul tey mu rey la.
Foo jëm?
Instant bi ku ma lamba booleel rek.
Suba la kii di bëree Jackson ak ñàkk jëriñu.
Suba waaw. Suba waaw, mën naa fee ñëw de incha allah.
Am na loo si waxoon de.
Waaw, bu suba ma ñëw def li ma waxoon.
Tey yaa daan, suba ku daan.
Su waaw, ku ñëw baax na. Modou Mbaye, kontaan naa si yow eh. Après nga dem Babacar Ndiaye nee na nga ñëw fa.
Waaw, ñëwal.
Aca Gamou Gueye, ba nga jàppante ki nga xam te ne moom mooy Tapha Mbeur.
Waaw.
Te indi na doole.
Waaw.
Tapha Mbeur ñàbba la def. Ñàbba la def. Waaw, ñàbba la def.
Gamou, lu nekk sa loxo?
Ah, dama gaañu si combat bi quoi. Waaw, Modou Mbaye, yaa ngi gis. Dama gaañu ah.
Dañoo gis combat bi des ay une minute, 2 minutes.
Waaw.
Sa adversaire am trois avertissement.
Waaw.
Est-ce que loolu nga doon def foofu wóor na?
Waaw, mais foog ma bëree noonu, foog ma téye sama boppa.
Mais dañoo gis ba combat bi desee 2 minutes ngay forcer.
Dama gaañu moo tax. Dama gaañu nii, sama entraîneur téye ma. Na ma bul forcer, yaa ngi gis sama baaraam mu ngi nii, yaa ngi gis. Dama gaañu, wóor na Yàlla. Loolu moo tax.
Mais lan moo tax combat bi yàgg?
Waaw, mais ñaari mbër ñoo doon bëre. Tapha Mbeur champion la, billaay ku ko jàppee comédien ba jël ko te entraîné woo tey mu rey la. Wóor na Yàlla.
Sa bopp bi nga téye sa bopp, ndax xamoon nañ ni da ngay bëre, da ngay xeex, mais tey
Man tey dama xëy fajar. Booy ne si daara ji foofu ñëw. Booy yëpp, taalibe yëpp ñëw na ma: mbër, lenn rek lan lay conseillé, bul yàkkamti. Barka alxuraan, juum naa fi benn juum boo xamante ne nii sax waruma ko woon a def. Ñëpp dee na ma bul yàkkamti, maire yi ñëpp. Nga kii nii, combat bi kii laa ko doon bëreel kii. Combat bi kii laa ko doon bëreel kii. Sané. Kii moo doon toog sumay jumbukaay kii. Wóor na Yàlla. Ah, manqué na ma gañ. Manqué na ma trop. Ah, sama ndijaay Habib, ah, Papa Yada mu ndaw, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana. Papa Yada mu ndaw, heure bu na fekk mu taxaw fii.
Tey dañoo gis ba ngay génn sa Ba ngay génn sa kër, àll bi nga àndal mel ni kii.
Wallaahi tallaahi. Ah.
Àll bi nga àndal tey ba ngay génn sa kër.
Waaw.
Niñ meloon, niñ doon daanoo.
Waaw, mais xam nga rek, man dama nekk dëkk ba, nekk fa ak sumay morom, ñun ñëpp ay champion lan. Kaneen ku fay bëre di génne tamit noonu la ñuy def. Billahi, mais xam nga rek, jàppale bi moo des. Wóor na Yàlla, di wax autorité yi nekk Tëngéej, kenn jàppalewuñu kenn.
Tey mobilisation bi moom li nga
Bennam Aline Mar moo nu jàppale, Aline Mar ak Babacar Ndiaye, ah, ak Leyti Menga, ak Aline Ndiaye John Sina, comprendre nga, ak Madiagne. Autorité yi ñoo ñu jàppale, ak ñi nga xamante ne nii suñuy copains yi ñu bindal ay soutien jox ña, xam nga, ñu am ñi am ay 1000 francs, ay 5000 def, ñooñu ñoo ñu jàppale. Mais bonne volonté yi nekk Tëngéej jàppale ñu, jàppale ñu, te loolu du yoon, loolu du yoon, den war a jàppale. Ah.
Gamou Gueye dafa mel dafa wàññi poids.
Waaw, mais waaw.
Mais lan moo tax wàññi poids?
Ah.